تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Ok, jërëjëf sëñ bi, maa ngi ziar bu baax di leen nuyu ci interview bi. Maa ngi tudd Serigne Omar Mbacke. Yàlla dogal ñu jiitu ci promotion bi nga xam ne moo nekkoon ci kulliyatul ulum ad-diniya wal insaniya wal xadarat, muy science religieuses. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaan, di sant bu baax daal, ndax niñ ko waxee léegi rek ci biir diplôme universitaire bu arabe bi njëkk a reconnaître Sénégal, Yàlla dogal ñun ñi ñu ñi njëkk a jox lijaasa bi. Loolu xam nga ne tawféex la joo xam ne ni ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax suñu borom. Kon daal kontaan bi ñu yëg suñ biir xol la nekk, mënuñ ko génne suñu làmmiñ. Waaw, ñu ngi sant bu baax daal suñu Mamor ci taxawaay bi mu taxaw, di sant suñuy waajur bu baax a baax ak mboolem étudiants yi nga xam ni ñoom lañu àndaloon njàng mi. Waaw, objectif bi de mooy fas yéene continuer rek incha allahu taala, magistère ak doctorat, ba fépp fu nit di àgg ci njàng daal bëgg nañ faa àgg incha allahu taala.
Di wax maa ngi tudd Ibrahima Dia, doon nekk ci kulliya bu ñuy wax science islamique et développement rural fële ca Bambey. Sama option nag moo nekkoon agriculture. Ñu am licence. Tey jii bur Yàlla dogal ñu am ma doon major ci sama promotion. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax te di ko gërëm moom mi nga xam ni si moo nu jàppale. Di am mbégte lool nag ci ki nga xam ni si nag mooy Serigne Mamor, ndaxte doon na kilifa goo xam ni si depuis ñu xam ko boobu ba léegi, tànk yi nga xam ni si moom la ko waajuram wa bàyyi woon ba léegi jógu ci. Bu ci wàññi, bu ci yokkul bu ne rek wàññiwu ci dara, da koo yokk sax la ñuy wax, waaye wàññiwu ci dara. Wax dëgg fa Yàlla am na mbégte ak contentement boo xam ne si wax dëgg fa Yàlla tey moom fu ñu ko takk fu ne rek weesu na ko ci ñun.
Te licence bi ubbil na leen buntu ngeen yokk seen jàng fu nekk.
Waaw, licence yi dana ubbil bunt yu bëri. Loolu Olof Njaay di wax rek, caabi ju ub, caabi joo gis rek bunt lay ubbi. Te licence bii nii dina ubbi bunt yu bëri pour ñu mën am ay opportunité yu bëri yoo xam ne si dina ko permettre pour ñu mën koo defee. Mën na noo defi master en même temps, mën na noo defi ak ay doctorat en même temps, mën nañu am ay yeneen bourse yoo xam ne si danañu permettre ñu génn dem jàngi bitim réew. Ndaxte lépp lu ñuy def dafa am lu nu ab base bu nu am ba pare, dafa am fu nu yaroo, dafa am fu nu soqandikoo, dañoo am ay reen. Mooy reen yooyu lan mooy reeni diine yoo xam ne si ci la ñu njëkk a yar. Wax dëgg fa Yàlla ñoo ngi nekk foofu noonu Bambey. Ginnaaw ba ñu fa jógee, Serigne Mamor am benn espace boo xam ne si moom la ñu jox foofu noonu ñu koy exploité. Wax dëgg fa Yàlla ngir yokku sunu expérience ci mbir mi nga xam ne si moo ne, parce que ndax dañuy wax njàng mi rek doyul, parce que parfois li nekk ci kayit yi mën na xaw a wuuteeg tuuti ak li nekk ci réalité sur le terrain. Réalité sur le terrain nag, pour nga mën koo xam, faaw nga koy pratiquer, faaw ngay nekk chaque jour sur le terrain pour mën koo xam. Ñun génération sëñ Mamor, man moom laa tuddee suñu bopp, parce que dafa inculquer ci ñun ay jikko yoo xam ne si, ay valeurs yoo xamee ni si wax dëgg fa Yàlla jàppoon nañ ni amaana ñun sax peut-être mënuñu ko am, mais depuis ñu nekk ci ay loxoom boobu ba léegi dañuy gën a xam suñu bopp, dañuy gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk, dini lu mu mën di doon diine leen di jiital avant ñu indi àdduna wala avant ñu indi koom-koom, parce que dafa am loo xam ne si ci la ñuy xamee fan ngeen jógee. Al Azhar, Al Azhar Serigne Mourtala, Al Azhar Serigne Mamor. Kon am na yeneen jikko yoo xam ne si moom lañ war a làmbool. Suñ ko deful rek, wax dëgg fa Yàlla day nuru leneen. Suñ amee yeneen jikko yu dul jikko yu jub, jikko yu baax, jikko yoo xam ne si képp ku nu gis ci mbir naw nu, fonk nu, am yéene jëflante ak ñun rek, suñ ko deful rek, wax dëgg fa Yàlla delloowuñu sëñ bi njukkal wala delloowu naat sëñ bi cër bi nga xam ne si moom nu joxoon. Te day war ci ñun, jaadu ci ñun fu nu mën di nekk di représenter sëñ bi. Waaw, objectif bi moom actuellement ni yaatu na lool, mais li gënoon a doon suñu objectif suñ ko amoon mooy ñu gën a continuer njàng mi, ndaxte xam-xam du doy. Minal mahdi ilallah di leen wax, bi ngay ganee àdduna ba keroog ngay génn àdduna, chaque jour rek war nga xam dara. Te mo fi nekk nii war bëgg nañ ci am xam-xam boo xam ne si wax dëgg fa Yàlla, parce que dafa mel ni suukar loo xam si dañuy doog a mos rek, taxamteeku wuñu, te bëgg nañoo taxamte ko incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
وكيف لا وهو أصل لكل جمال، من نوره كل بدر يبدو والشمس.
كون إذ كان عين الكمال، عين الكمال. فهو المقدم، فهو المقدم حقا في الخلق دون جدال، وإن تأخر بعثا فافهم لجمع الخلاف، جمع الخلاف. من نوره، من نوره كل بدر يبدو والشمس زوال، لولاه ما كان كون إذ كان عين الكمال، عين الكمال. أتى به الله، أتى به الله لما طمت بحور الظلام وضجت الأرض منه وزلزلت للزوال، للزوال. فنار صبحه، فنار صبحه هداه ولاح بدر، بدر الكمال. فوحد الله حقا من كان في الشرك غال، في الشرك غال.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا